Ak njàng meek njàngale mi, yanq gi mu daal dee yanq nag jamono yi yëpp, waa G7 ñi daal dee sooke yëf yi ni nag ñoom noppeegunu. Tey la ñu gën a nag daal dee dogu ngir tegal nag lii di xeex bi, ndax seen revendication yi faaw nag mu daal dee ami solution jóge ci nguur gi. Ñu ne nag am na doxuk ñaxtu di marche nationale bu ngand boo xamante ne nii fas yéene nañ ko woote nag fii ak fan yi nu dëgmal ca Ndar Géej. Ñoom syndicalistes yi ni nag yemuñu si, ndax état bi dees na ko reeteet ci àdduna bi wërngal fépp. Moo tax nag ñu ne am na plainte boo xamante ne nii des na ko déposé ca BIT, di Bureau international du travail. Loole nag ngir daal di ñaaw nag seen salaire yi nga xamante ne nii nguuru Sénégal mi ngi koy dompat, ngir nag mere gum leen mere ñoom syndicalistes yi ak noonee ñu daal di amalee seen ko gerew gi. Tax nag ba njàng meek njàngale mi daal di ami jafe-jafe. Ñu si doon janook taskatu xabaar yi ni ki tey jii, ñoom waa G7 ca Parcelles Assainies, dañ ciy teewlu kii nga xamante ni mooy Moustapha Segnane, di secrétaire général bu Syndicat national des enseignants en langue arabe, bokk ci G7, ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Ñun nag dañu am mbetteel parce que dañoo jàppoon ne dañoo ànd ak nguur goo xam ne dafa woote jub ak jubbanti. Ñun ñu woo ko ci jubbanti, moom mu woo ñu ci xeex, mu woo ñu ci jéem ñoo toroxal, mu woo ñu ci jéem ñoo boole ak askan wi. Ñoom lay wi ñu joxe muy aw lay wu tondu mooy ñun ñoo ko ñoom ñoo signé li ñuy tuddee benn pacte de stabilité, maanaam ñoo xaatim loo xam ne day waral du ñu dem grève fii ak 3 at ci kanam. Ñun nag ñuy weddi loolu, di wane ne bu dee ñun ñoo ko signé, nañu wan këyit lañ ko signé ak fan lañ ko signé ak kan moo ko signé. Beneen bi mooy mu wooñu ci xeex, noonu lañ koy tuddee, ndax xuuf na salaire yi jàngalekat yi xuufin woo xam ne àggut ci ndelu tëndëse, maanaam ndel bu set wecc la def jàngalekat yi, xuuf goo xam ne bis yi nga xam ne moom la jàngalekat yi mu dagg leen bis yu ëpp loolee. Kon loolu ak tooñ la. Loolu moo tax ñun dañoo fas yéene yóbbu nguuru Sénégal ci yoon OIT pour li nga xam ne dagg na ko te waru koo dagg, mu delloo ñu ko. Sixième plan d'action bi altine lay jeex, parce que déjà ñun ñu ngi ci. Mais li ñuy woo nguur gi mooy dañuy wax ne moom daf ñoo woo ci nguuxum soow. Ñu ay pël lañu, pël boo ko oowee ci nguuxum soow, ñun bu ñu guuxee ba suñuy gémmiñ fees, daañu ko koy buusu. Foofu la ñu tolloog.
Maanaam année bi pour mu sauver wu dépendre ci.
Année bi pour mu sauver wu ci nguur gi la dépendre. Day blanche ak day xonq ak day ñuul ak day weex ak loolu nguur gi moo ciy tontu, mais du ñun. Ñun ñi ngi ci suñu rôle, ñi ngi ci yoon bi di jaar, te amul lenn loo xam ne moo ñuy téye àgg fi ñu. Saint-Louis bi dafa bokk ci plan yi nga xam ne dañ ko tegoon pour def ko, mais jëmmal ko ak ñàkk ko jëmmal mi nga aju ci nguur gi lim ñuy tontu. Bu jëmmalee li ñu war ak moom, du ñu dem Ndar, mais bu jëmmalul li ñu war ak moom, daañu dem Ndar, daañu tarxi sax ba àgg Maatam.
Yëngu-yëngu booyee ci njàng meek njàngale mi, waa COSYDEP ni nag 3 weer kese moo des ngir l'école daal di tëj, waaye gàllankoor yi foo ko nat rek daal na koy weesu, ndaxte li gone yi daal di ñàkk ci ay waxtu, boo ko xaymaa toll na ci 150 heures de cours. Moo tax nag Cheikh Mbow di directeur exécutif bi ni nag adada doy na, faaw ñu daal dee wutuk pexe nag ci lii. Lu ko mooy gone yi nekk ci public bi ñoo ciy gën a loru. Te it président de la République ci moom kese nag la ko yaakaaree, moom Cheikh Mbow, ngir nag mu dalal ñoom syndicalistes yi daal dee waxtaane lii. Cheikh Mbow ak Alaaji Njoogu Jéen.
Yëngu-yëngu yi ci biir école bi nag, xam nañ ni dafa am yenn xale kese yu muy laal, mooy xale yi nekk ci école publique yi. Boo jëlee bi coow li commencé ak léegi, six plans d'action le syndicat yi teg si table bi, mu tolloog lu tolloog 130 waxtu yoo xam ne ñàkk nañ ko. Ñu gisit ni leen di natt xale yi pour di leen di yëkkati saa su ne, muy li ñu tuddee évaluation yi ñu war a am ci biir at mi. Yooyu yëpp amul ni mu waree. Waaye loolu yëpp it ñu teg ci kilifa yi jàpp ni ñoom ni ñu koy fajee mooy wax gu xaw a ñagas jëmale ko ci acteurs yi. Loolu yëpp nag fu mu tëjoo moom mooy ñu gis ni dafa am plan d'action buy syndicat yi di teg, gouvernement bi tontoo ko par ay ponctions sur le salaire. Buñ ci continuer noonu dafay yëkkati rek jafe-jafe yi. Gis nañ ni saafara yi nga xam ne ñoo ngi ko doon togg ci loolu ñu tuddee comité technique yi dafa mel ni doyul pour ñu génn ci jafe-jafe yi. Kon nag tey dana am solo que ñi nga xam ne ñoo nekk ca kaw a kaw, muy président de la République, du premier ministre, gën a jël seen bopp mbir mi. Xam nañ sax ñàkk ñu ko def ba mën a joxoñ yoon wi. Président de la République xam nañ ko it mu recevoir comité éducatif, parce que gis nañ ni defal na ko corporation yu bëri. Jàpp nañ nag fii ñu toll, ah, il faut ñu arrêté grève bi, il faut ñu arrêté ponction yi, il faut ñu nekk ci yoonu saafara, il faut que loolu ñu tuddee pacte social mu nekk lu dëggu si ñun ba ku nekk xaatim ko. Gouvernement bi li mu digg na ko jëf, syndicat yi bu ñu laaj li xel nanguwul.
Ñii ñoom ñi ngi doon dànqaafu ak artu ba daal di xupp sax dugal ab préavis de grève. Ñu ne nag dellu nañ ca gannaaw, mooy syndicat des agents de l'administration du commerce. Li ko waral, ñoom waa Synacom ni fi mu toll nii nag seen ministre bi leen jiite di ministre du commerce daal dinay dégg seen ko ñaxtu ak seen xultu ba woon na leen ngir ñu daal di toog waxtaanee seen jafe-jafe ngir am ci ay solution ci seen revendication yooyee. Syndicat des agents de l'administration nekkoon nag ci ab assemblée générale niki tey ji ci aljuma ji. Secrétaire général ba Ibrahima Ngom lu ñuy teewloo ko Mamadou Dieng.
2 at ci ginnaaw déposé nañ plateforme revendicative boo xamante ni gisuñu ci dara. Mu nekk ay jafe-jafe yu ñu tegoon baaraam, waaye ba léegi gisuñu ci benn saafara. Bi Serigne Gueye Diop ñëwee, dañ ko jox plateforme revendicative boo xamante ni daf am juróomi poñ. Poñ bi ci njëkk mooy ñun dafa am école buy génnee, am suñuy nawle yu fiy génnee, ñooñu di am payoor boo xamante ni mu ëpp suñu was, ndax dañoo am ay ndàmpaay la yoo xamante ni dafa bokk ci seen corps, bokk ak seen i fonction, ñun amuñu. Donc loolu jafe-jafe bu mag la boo xamante ni yàgg nañ cee teg baaram, mais amuñ saafara. Beneen bi, ci këru liggéeykaay bi dañu cee bokk ñoo xam ne ay chauffeur la, ñii di ñu jàppale, waaye jafe-jafe bi mooy kenn fayu leen, état recruté wu leen, kenn signé leen contrat, dañuy liggéey nekk ci ay jafe-jafe yu ñëpp. Dafa jot ñu gëstu leen. Beneen bi, boo xoolee service commerce yi ci ëpp, surtout yi nga xamante ni ci région yi la nekk, ay bâtiment yu màggat lay nekk. Yenn saa yi tamit bâtiment yooyu moomuñu ko, dañ koy loué. Moo tax ñu ne jot na état tëral programme boo xamante ni dañuy permettre ñu mën a tabax ay bâtiment day wuyoog suñuy bëgg-bëgg ci espace ak ci organisation. Bu ko defee liggéey bi mën a gën a mën a ñoŋ, ndax dañuy recevoir ay nit yoo xamante ni buñ fa ñëwee war nañu fekk ci condition yi mucc ay, ñu mën cee liggéey di indi résultat yi di xaaree ci ñun.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci aide à la presse bi. Fi mu toll nii nag nanu ko séddalee moo naqari lool ñii di patron de presse yi, moo xam ñu bootu ci Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal, ñu gën ko xam ci CDEPS, wala Association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne. Ñu ne nag séddale bi dafa mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey moo ci daal di am. Parparloo googee nag, li koy firndeel ñu ni mooy milliard 900 millions bi nu ko jagleel, daanaka milliard ba la ñu daal di jël jox ko nag ñii di média public bi, mooy ñi xamante ne nii état bi moo leen daal di yilif. Ñu ne lii nag ñàkk yamale moo ci daal di feeñ. Ibrahima Lissa Faye di président bu appel, bokk ca CDEPS wala bokk ca patron de presse yi, moom la ñuy teewlu ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Kontante amu ci, au contraire, suñu xol tey la gën a metti, suñuy entreprise tey la gën a nekk ci ay jafe-jafe. Mbir mi xam nga 1 milliard 900 la. Boo jëlee presse privée bi, li ñu am mi ngi toll ci ay 500 millions et quelques. Nga jël les médias du service public, nga boole ci ses, ñoom li ñu leen jox ëpp na 1 milliard. Boo defee ratio bi, mooy maanaam ñun dañoo sarax. Te boo xoolee it bii nii, presse écrite bi, journaux yi sept ñoo am, presse en ligne bi 21 ñoo am, télé yi ñaar ñoo am, mooy Walfadjri ak 2S. Rajo communautaire ci 570 millions yooyu ci lañ bokk. Mu wax la que ne maanaam tey jii dafa am inéquité wu doy waar. Maanaam ministère bi day ne man mën naa def lu ma neex, maay état et dara du ma ci fekk, ku mu neex nga jël, ku mu neexul yaa xam, noonu lay doxalee. Mais li mu def tegu ko ci yoon, tegu ko fenn. Et d'ailleurs ñun depuis le 29 décembre dañoo bind ministère bi, tontu wuñu de, waaye ba bind nañ ko. Muy CDEPS di appel, une lettre conjointe. Après on a fait un communiqué conjoint pour xamal que ne délai yi dafa gàtt et non seulement dafa war a prolonger délai yi, mais dafa war a respecter li nga xamante ne mooy arrêt numéro 71 bu Cour suprême bi mu génnee décembre passé, parce que arrêt boobu dafa am solo trop. Mais ministère bi lijjantiwu ko, yoonu fa faalewu ko, mu def lu ko neex. Ah, ñu ne ñi ngi koy xaar.
Léegi lan mooy nekk seen taxawaay ci mbir yi yëpp?
Fi mu nekk nii, ay wër di wax ci média yi wala di lambar lambar yi seen bureau yeeg yooyu noonu, loolu dafa jeex. Ñun ay mag mu jëmm lañ, ba ñuy liggéey di wut expérience, di wut ay compétence. Ñooñu ñu ci bëri ña nga woon soit primaire wala ña nga woon collège, donc mënuñ ñoo jaaxal. Ba tax na am na ci ay jéego yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey et gëm naa ne du yàgg dara da ngeen gis. Mais ay toog di lamante wu di wax di kii ak yooyu noonu, non, dañuy dem vers l'action parce qu'on est des professionnels quand même. Dans ce pays là on compte, dans ce monde là on compte.
Ibrahima Lissa Faye, mënees ngeen ko déglu ci nu mu gën a yaatoo ni ki ëllëg ci fajar ji, ndax moom mooy invité média bu RFM week-end. Waxtaan wu yaatoo ak Abdourahmane Diallo. Waa Forum du Justiciable ci renégociation contrat yi aju ci lu jëm ci liggéeyu pétrole bi, gaz bi ak mine bi. Ñoom ci loolee la ñu jàpp ni kat war nañoo fexe ba transparence daal ci am, yorin wi daal di leer nañ ba kenn ku ci nekk doo.
Ci mën a am jiixi jaaxa, rawatina koppar yi nga xamante ni nag moo cay daal di génnee. Babacar Ba jàpp ne koppar yooyee, dërëm bu ci ne war nañoo mën a xam fan la jógee, fañ ko daal di dugal. Moom Babacar Ba, président bu Forum du Justiciable, la ñuy teewloog Alaaji Njóogu Jéen.
Par rapport ak renégociation yenn ci contrat yi ak convention yi nga xam ne État du Sénégal daf ko signé dans les secteurs stratégiques, jàpp nañ que ni loolu liggéey bu ama am solo la. Et d'ailleurs dañ ci féliciter, di ci encourager le premier ministre Ousmane Sonko ak son gouvernement ñu dem jusqu'au bout, parce que jàpp nañ que ni renégociation boobu mun na am njeexital ci dundu askan bi. Maintenant, li nga xam ne tamit ñoo ngi koy ñaax le premier ministre Ousmane Sonko ak son gouvernement, nañu gën a insister sur la gestion transparente, parce que lu am solo la. Parce que boo defee renégociation, def ay effort te et que après amul benn suivi bu transparent, loolu mook nee na yem. Alors li tax ñuy insister ci transparence bi lenn la, parce que ITIE bi mu génnee son rapport de 2024, dañu gis ci rapport ITIE ay manquement ci gestion pétrole bi, parce que ITIE moo ngi xamal ni ñu que kat en 2024, part yi nga xam ne État du Sénégal daf ko am ci exploitation pétrole bi ci teenu Sangomar, part yooyu, xaalis boobu kenn mënu ko retracer. Gisuñu ko dans les formulaires d'exécution de Woodside, gisuñu ko dans les formulaires d'exécution de Petrosen, gisuñu ko également ci formulaire u comptabilité publique, gisuñu ko également ci li nga xam tey moom mooy les rapports budgétaires d'exécution. Alors manque de traçabilité boobu baaxul. Donc moo tax ñun ñu jàpp que ni boo renégocier, war nga insister sur la transparence, parce que en 2026 ñu naan ñu xaalis bi État du Sénégal am ci pétrole bi gisuñu ko, loolu catastrophe la. Mais également bëgg nañ aussi le fonds intergénérationnel tey ñu gën a am visibilité par rapport à sa gestion. 10 % yi nga xam ne bu tukkee ci exploitation des hydrocarbures ñu war ko verser le fonds intergénérationnel, ba léegi mënuñu la wax fa la 10 pour, xamuñu ndax 10 % yi ñoo ngi koy verser wala verser wuñ ko. Baax na nga renégocier contrat yi, mais aussi nañu gën a insister sur la transparence.
Serigne Mboup moom nee na d'accordul ci ñu daal di jël nag port bu Kaolack ak bu Ziguinchor daal di koy teg ci yilif teefu port autonome bu Ndakaaru, ndax jàpp na ne dogal boobee teguwul ci dara. Moom président bu Union nationale des chambres de commerce, d'industrie et d'agriculture jàpp ne loolee lu mën a rey nag yooyu rek port la. Moom Serigne Mboup la ñuy teewlu ci micro Fatou Mbow.
Dama jot délégation opérateur économique yu jógee Ziguinchor, chambre de commerce Ziguinchor. Dañ ma invité woon ci benn conférence, ma profité wu gis leen. Ànd ak ñoom nag di protester ci niñ bëgg a jëlee décret 2023 bi. Décret 2003 bi mënut a effacer historique chambre bi, mënut a effacer propriétaire des chambres ci port yi. Wala boo xoolee convention bi, am na loo ci d'accord, am na ay clause de rupture, nga utiliser clause yooyu. Mais doo ñëw rek mel na ñu nekk fenn da nga yebal nit naan man maay directeur de port, directeur boo xam ne nii Dakar la toog pour ñun njëkk Kaolack. Yim fi defagoon yëpp ay affaire u tappale la, ay affaire damay nettoyer, indi fi ay nit ak indi fi ay yooyu li olof di wax ay tappale pour wane ni mi ngi liggéey. Du loolu lañ soxla. Ñun duñ nangu mukk ay gérer ay port ci en distance. Am qualité de maire ak qualité président chambre de commerce, parce que jotaguma benn papier. Ay nit yoo xam dañu ñëw def voie de fait di dugg sa port, di fa installer dara wala di fa def. J'ai enlevé tout et j'ai demandé à partir de maintenant pour fa kenn jaarati ci ñoom tant que jotuñu lu leer loo xam ne nii dañu koy notifier comme ni mu nekk ci contrat bi. Et je pense que Ziguinchor danañ ko def. Man nag li leer ba leer mooy ubbi ko nañ pour dialogue, pour waxtaan ci lu mën a doon. Mais damay réaffirmer ci li nga xam ne nii moom la ma loi may ak samay prérogative, du ma bàyyi kenn muy ñëw fii di Kaolack di affaiblir institution consulaire bi wala muy mettre en danger les investisseurs locaux. Kon loolu damay fay à ma mission. C'est pour ça que ñuy wax président de la République ak premier ministre ñu informé wu ci liy am fii ci Kaolack ak Ziguinchor. Loolu àndul ak dara ak patriotisme économique.
Serigne Mboup, maire bu Kaolack. Ñu wax ci politique ak Bara Ndiaye. Kàddu yi mu yëkkati woon ci Assemblée nationale, waa coalition Diomaye Président doon ko ñaawlu ni nag daa daal de xotti war may Bassirou Diomaye Faye, président de la République. Waral ba ñoom waa coalition boobee Diomaye Président ni nag déposé nañu plainte ca procureur bu Ndakaaru. Dañ ciy teewlu kii di maître Ali Ndiaye bu mouvement M2R, bokk ca coalition Diomaye Président, ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yooyu mu yëkkati jëmale ko ci président de la République, ñun dañoo jàpp ne même su fekkee ni sax bokkuñu woon coalition Diomaye Président, mais en tant que citoyen sénégalais dañoo jàpp ne bu nit taxawee di saaga sa président wala mu taxaw di wax lu ñaaw sa président, ñun dañoo jàpp ne tey bu ñu toogee rek ñun defuñu lu ñu war. Tey ji ñun ñoo war a njëkk a protéger président de la République, ndax président de la République boo ko nasaxalee, jàpp nañ ni Sénégal mooy nasax. Soo ko néewalee doole, Sénégal ngay néewal doole.
Loo leen
Moo tax bi Bara Ndiaye defee loolu, Parce que njëkkoon na ko def ci benn plateau bu tudd Walfadjri, yëkkati woon ay kàddu yu mel noonu jëmale ko ci président de la République. Ñu déposé woon plainte. Plainte boobu ñu ngi ko déposé woon le 11 décembre 2025, mais ba ci tey jii ni plainte boobu kenn woowuñu ci, wala boog amul benn yoon bu ñu convoqué wala moom ñu convoqué ko wax ko ci dara. Mun nañ jàpp ni plainte boobu amul benn suite. Mais nag cette fois-ci, bi mu yëkkatee ay kàddu keroog ci hémicycle bi ci assemblée ba, wax yu ni mel, wax yu ñaaw comme yooyu, dañoo décidé waat defaat beneen plainte boo xam ni cette fois-ci dañ koy jébbalaat procureur de la République bu tribunal bu grande instance de Dakar. Te jàpp nañ ni bii yoon procureur dina jël ay matukaayam ba ki nga xam ni mooy Bara Ndiaye ñu woo ko, rappelé ko alors, teg ko ay daan yi nga xam ne nii moom lañu war a daan bépp Sénégalais.
Balaa ñu dalal Pape Malick Diaw, Amadou Ndiaye, ñu waxaat ci Serigne Moustapha Xasaayit mi daal di génn àdduna ni ki tey jii ci suba ca Touba. Rob gi nag ni ki ci guddi gi nii la, gannaaw ba ñu naafila ba nuppi. Moom Serigne Moustapha Xasaayit di doom ci Serigne Abdoulaye Borom dër bi, moom Serigne Touba. Pape Malick Diaw, ma leen nuyu.
Di la fay bu baax nongo ka.
Tàggat yaram gi ñu door ko ak.
Danañ koy doore ak basketball ñi li ñeel qualification Coupe du monde Allemagne 2026 ci jigéen ñi nga xam ne fàttale ne ñoom ñaari match la ñu njëkk am seen digg ak États-Unis ak Espagne. Yooyu ñaari match yëpp ñu daal di cay am défaite, ba tax ni ki ëllëg samedi ñu nar a amal seen ñetteelu jogante ci boobi qualification nga xam ne seen digg ak Nouvelle-Zélande la nar a dox. Ba tax laaj bi dañ ko daal di laaj ki nga xam ne ni moom moo di Abou Seye, di administrateur basketsénégal.com, moom mi nga xam ne ni day topp bu baax équipe nationale. Moom nag li mu gëm moo di tournoi wu Sénégal mi ngi door a tàmbali, ndax ñi mu daal di gën a tollool doole nag jamono ji lay daal di.
Ci njëkk wax mooy c'était des défaites logiques yoo xam ne ñi ngi ko doon xaar, ndaxte booy taseeg yenn équipe yoo xam ne moom vraiment ce sont des puissances du basketball féminin mondial, munoo xaar lu dul défaite ci match boobu. Mais li ci ëpp importance mooy booy jonganteeg adversaire yooyu ci ngay mën a asseoir ce style de basket, xool ban plan de jeu nga nar a teg, ban système offensif ak ban système défensif ak ban rotation moo lay gën a arrangé ngir nga mën a xam lan ngay teg boo bés booy jonganteeg ak say adversaire direct. Te yaakaar naa ne coach Cheikh Sarr, soo xoolee si ñaari match yëpp, loolu la déroulé. Mi ngi ko doon wax en conférence de presse, am na benn style de défense boo xam ne teg na ko, essayé na ko contre Espagne, xaw na marché, bien que parfois amoon na yenn erreur yoo xam ne nee na dinañ ko rectifier pour que bu ñuy taseeg suñu adversaire direct yi ñu mun ci am taxawaay bu dëgër. Ndaxte soo xoolee style de défense boobu ak état d'esprit bi muy xaar, loolu la ñu bëgg gis suñu troisième match bi contre Nouvelle-Zélande. Parce que tamit deuxième point bi may souligner mooy man mun naa ne personnellement le tournoi du Sénégal commence ce week-end, ndaxte ci samedi bi la ñuy tàmbali vraiment suñu jongante ak suñuy adversaire direct. Ndaxte pour explication, poule bi nekk Porto Rico, six équipes ñoo fa nekk. Déjà États-Unis ñoom qualifié nañ directement pour Coupe du monde bi, ndaxte ñoom ñooy champion en titre. Donc cinq équipes yi ci des ñoom ñooy xëccoo trois tickets yi disponible pour dem Coupe du monde ba. Te soo xoolee boo ci génnee Espagne, donc Sénégal Porto Rico la nar a taseel, Nouvelle-Zélande ak Italie. Donc ñetti match yooyu, objectif bi mooy nga gagné ci ñaari match, te ñaari match yëpp c'est abordable, c'est faisable, à condition que équipe bi def li ci war. Déjà samedi bi la ñuy njëkk am suñu adversaire direct muy Nouvelle-Zélande bi nga xam ne moom tamit ñaari nërmeelu yu métti la am ci deux premiers matchs am, te gis nañ ne tournoi bi mu tàmbalee ba léegi même niveau la affiché que Sénégal. Donc ñoom ñaar bu ñu naree jongante samedi ci parquet bi, match bu serré la nar doon ci parquet bi. Donc suñ premier objectif mooy gagner Nouvelle-Zélande pour mën a rester en course avant benn éventuelle finale contre Porto Rico aussi, bi nga xam ne tamit il faut que ñu gagner ko pour ñu mën a am benn ci ñetti ticket yi nga xam ne mooy disponible pour ñu mën a qualifier Coupe du monde. Te yaakaar naa ne équipe Nouvelle-Zélande bii ñu nar a dajeel samedi, équipe la bu ñu nar a andil problème, ndaxte soo xoolee c'est une équipe boo xam ne ñoom small ball la ñuy gën a jouer, te dañuy équipe boo xam ne dafay daw lu bëri, dafay sànni lu bëri. Donc ñoom jeu rapide bi la ñuy gën a préconiser pour mën a surprendre seen adversaires yi. Te j'espère que le coach Cheikh Sarr et son staff technique dinañ mën a andi benn plan de jeu boo xam ne dina mën a contrecarrer seen ay ambition ci match bi ngir ñu mën a jël ndam li, mën a rester en course dans la qualification.
Qualification Coupe du monde ci jigéen ñi, ngeen teewlu ci noonu Abou Seye ak jogante kon bi ñuy xaar ëllëg ci diggante Sénégal ak Nouvelle-Zélande bu 18h jotee. Gannaaw basketball, ñu wax ci football ak championnat local bi nga xamee ni ñoom daañu tàmbali li nga xamee ni moom moo di seenu ko 19e journée ni ki week-end gi. Ci Ligue 2 lañ koy tàmbali sax, ndax ñoom ëllëg lañ koy daal di tàmbali, ndax Port dana dalal ci stade municipal bu Mbao Teranga SC, NGB Kaffrine ci stade municipal bu Ngor, wala Guelwaar Thiès ca stade Massène Sène daal di wéyal 19e journée boobu dimanche.
Ak lundi. Dimanche googi ci la ñuy daal di tàmbali ñoom ci seen bu boor ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Ligue 1 ak li nga xam ne moom moo di juróom benn jogante yi: Cambérène US Ouakam, Dakar Sacré-Cœur HLM Dakar, Jaraaf Walidane, Casa Sports AJEL Rufisque, Stade de Mbour AS Pikine wala Gorée Linguère daal di ndar kepp 19e journée boobu ni ki mardi. Amaale na sax bii jogante nga xam ne tëb nañ ko ci dimanche bi nga xam ne dina dox ci diggante Tëngéej ak Sonacos. Sonacos googi nga xame ni ñoom ci seen boor dañu daal di amal coppite ci banc d'entraîneur bi leen, ndax kii di Samba Arouna Ba moom lañ daal di tabb entraîneur gu yees peq. Moom doonoon joueur ci li nga xamee ni moom moo di boobi club di Sonacos, waaye itamit newoon na fi entraîneur adjoint ci boobi club, bokkoon ci dirigeant yi nga xam ne kon ñoom ñoo ko jële woon Ligue 2 addu ko fi nga xamee ni moom moo di ci wàllum Ligue 1. Dana ànd liggéey bi ak Toumani Diop ak ki nga xam ne moom moo di Abdou Diagne ngir ñu amal mission maintenir Sonacos ci li nga xamee ni moom moo di élite bile. Daañ ci jokkook moom ci nu mu gën a gaawee ci suñu yeneen xibaar, àndee kook Idiwan mi nga xamee ni dana amal waxtaan gu yaatu ak moom mile. Football local, buñ ci desee wax ci Coupe du Sénégal, gannaaw huitième de finale yi ñu ndar kepp, amal nañu tableau quart de finale yi nga xam ne daal dinay leer. Dana dox ci diggante USC Saint-Louis ak US Gorée. Casa Sports moom EJ Fatick lay jonganteel, Oslo Pout SC wala Tëngéej mi nga xam ne kon Jàmbaar moom lay daal di dajeel. Yooyu ñeenti jongante kon di quart de finale ci Coupe du Sénégal saison 2025 2026. Li nga xam ne moom moo di tàggat yaram kon mënees nañu ko jeexal ak football ca bitim réew. Ca France lañu koy doone, foofii nga xam ne ñoom ñoo daal di tàmbali 26eeli bëccëg bi. Jamono ji tembe Marseille bu Habib Beye ma nga jiitalagum Auxerre 1 bal ci dara. Amine Gouiri ma jóge ci banc bi moo dugal menn mbi bi. Ca Espagne, li nga xamee ni moom moo di 28e journée moom la ñu daal di tàmbali jamono ji ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Villarreal, ñoom ñi nga xam ne kon dañ daal di fekki Alavés. Fi mu ne nii Alavés moo jiitalagum 1 bal ci dara. Jeexal ko ca Allemagne, foofi 26e journée itamit la ñu daal di tàmbale ci diggante Borussia Mönchengladbach moom mi jiital Saint Pauli 2 bal ci dara.
Jërëjëf Pape Malick Diaw.
Soldat bi ñu rey Casamance mooy xibaar bi gën a fës ci site d'information yi ci ajumay tey ji. Mu di benn militaire bu fa ñàkk bakkanam, juróom benn yeneen am ci ay gaañu gaañu. Lii nag daal di xew démb gannaaw jàppante boo xam ne am na diggante armée sénégalaise ak ay nit yu ngànnaayu ca Kajalok, nekk ci bët gànnaaru Sindia, fu jege frontière gambienne, buñ sukkandikoo ci IGFM. Jàppante bi nag daal di am ci jamono joo xam ne zone militaire numéro 5 mu ngi yàq ay toolu yàmbaa ca zone boobee, buñ sukkandikoo ci communiqué DIRPA. Site Groupe Futurs Médias bi daal di koy reprendre. Moom soldat bi ñàkk bakkanam nag, FDS TV di ñu gën a xamleek moom ne Faali Sonko la tudd, sergent chef, bokkoon 39e promotion ENSOA laata muy dem ci premier bataillon parachutiste bi nekk ci camp lieutenant Amadou Lindor Fall ca Caaroy. FDS TV di ñu wax sax beneen xabaar boo xam ne suñu naataangoo yi nee nañ yokk na tiis ci xew-xew bi, ndax moom way juróom bu góor militaire la woon itam ni moom, nekk adjudant chef, nekk bataillon d'artillerie foofee ca Casamance. Xew-xew bi fa la ko fekk. Presse Afrique moom di wax ci njàng meeg njàngale mi, di ñu xamal ne tey jii ci ajuma ji syndicaliste yi seen mbëbët porter plainte gouvernement du Sénégal ca Bureau international du travail. Loolu nag ñu daal di koy xamle ci ab conférence de presse. Site d'information bi ne lii nag tontu la ci seen salaire yoo xam ne dañu ko dagg ak yeneen yu ñu jàpp ne dañ leen ko teg te warul. Mu nekk nag ci jamono joo xam ne Olivier Boucal, ministre fonction publique, moom daal dinay communiquer officiellement pièces yi nga xamante ne moom la yenn ci agent de l'État war a joxe ngir ñu daal di leen di régulariser. Mu di nag dogal boo xam ne dafay dugg ci disposition décret 2026 65 numéro 2026 66 bu 27 janvier 2026 biy indi ay coppite ci fonctionnaire yi ci njàng meeg njàngale mi, naka noonu ci régime fonctionnaire d'État yi. Bataaxal bi nag ministre fonction publique daal dina koy jébbal ministre éducation nationale, buñ sukkandikoo ba léegi ci Presse Afrique. Dakaractu moom daal di ubbi xët wu yaatu ci coowal pédophilie ba am ca Jaxaay, ñu daal di ciy tudd ab doomu Gana. Site d'information bi ne lu yéeme ci tuut tànk yi. Mbir mi nag ñu mën a jàng ci site bi ne fi mu toll nii daal dinay doy waar lool. Perquisition bi, vidéo yi nga xam ne moom lañ ci gis, yeneen victime yu yëglu di ay gone, ba ci garde à vue bi nga xamante ne sàkku nañ ñu prolongé ko jëm ci kii ñu ciy dut baaraamu tuuma, lépp ñu mën koo jàng ci Dakaractu. Seneweb moom di wax ne investigation yi nga xam ne mu ngi jëm ci coowal borom ñaari tur yi te ñu tudd ci ab journaliste bu siiw bu nekk bitim réew, am na ñetteelu nit boo xam ne teg nañ ko ci loxo. Loolu nag ci commandement général Martin Faye.
Seneweb ba léegi dañu xabaar ci beneen wàll ne ab bëccëgu ñaan daal dinañ koy amal ci Njum, jagleel ko maire bu Agnam, Farba Ngom. Lii nag ngir indil ko seen njàppandal gannaaw ba nga xamante ne ñu ngi ko denc ci kaso bi. Seneweb di ñu wax ne xew-xew bi, ay nitu diine, ay homme politique ba ci askan wi dëkkee ca gox ba daal dinañ koy fekkee bu baax a baax. Wàllum tàggat yaram, IGFM moom di dellu si ci 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñu ngi leen tëj ci kaso yi ci Maroc. Site Groupe Futurs Médias bi di ñu wax ne ñu ngi dëgmal audience bu bees. Mu di nag audience boo xam ne buñ ci yeggee, élément yu bees naka noonu yeneen lay yoo xam ne parti yi ci bokk am nañ ko, danañ leen woo ñu daal di koy teg ci taabal ji. Lii nag ci luñ jàng ci site bi mën na tax ñu daal di xaymawaat daan yi nga xam ne moom la ñu tegoon ci supporters sénégalais yi. Fii la ñu yem ci tour du web. Jàngeen jëf.